Sukki les plus brillants moom laa lay wax.
Waa, yeggaleel.
Ah, ak As. Ñoom ñoo fa nekkoon. Ils étaient les plus brillants. Laa ci ñu nekkoon ci régie bi, ci car bi, ndax man ci régie ba laa dem toog.
Caméraman yi.
Ah, ba caméraman yi, y avait Thioune.
Y avait Thioune, y avait Mar, y avait Ndoye.
Il y avait Mar. Non, Ndoye ma nga woon kër.
Ndoye demul woon, dafa nekkoon kër Balla Gaye.
Dafa nekkoon kër Balla Gaye. Waaw, l'autre kii. Waaw, ñoom Abba ñoo nekkoon kër Gris Bordeaux.
Ñoom ñëpp moo tax woon lim.
Waaw. Ñoom ñëpp.
Ñu ngi leen di gërëm bu Good job.
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp.
Aïcha Papa, ñu dugg si li nga xam ne tey moom la ñuy waxtaanee, parce que il est presque minuit, te war nañoo mën a débattre minimum benn 1h30 ci li ñu bëgg waxtaanee tey.
Waa, doonoon ne distance dans le couple, def deux points. Distance dans le couple. Ñu ne face à l'épreuve de la routine. Distance dans le couple face à l'épreuve de la routine. Mooy maanaam di nga gis diggante boo xam ne dina dem ba daal dina am écart boo xam ne nanu waroon a tafu rap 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 rap, ndax nee nanu sàkket xer ba koy téye daf cay tafu ñàpp. Waaye dama dem ba di nga gis ab sëy boo xam ne mu toog baax na, mu dem baax na, waa ji moom ah.
Dëgg la de, toog ak dem ngay.
Waaw, dem, toog ak dem, toog ak dem, ndaxte amul dara lu muy yëgal ci yow.
Ah.
Genn col rek ngay sol, genn togg ngay togg.
Dëgg la.
Wenn feem ngay indi, yenn wax ngay wax, wenn doxalin ngay doxalee, doo suppi aw doxalin, doo indi ay feem, amuloo ay bagage ci sa bopp ak jonge goo xam ne mën naa téye waa ji téye ko.
Background bu téye waay.
Background, waaw, ci background lay doon. Jigéen dina ko am. Jigéen dina am xel.
Background sëy.
Waaw, jigéen dina dem ba am xel moo xam ne góor gu dugg ci loxoom, soo ko fasee di nga ko baada sëwdu.
Jeex na.
Waaw, dalay tàmmal lu neex loo xam ne xanaa xamoo ne am na góor ñoo xam ne ñu ngi topp ci jigéen naan moo lii lan la, kii teyetu ko, xamoo fan la ko jàpp.
Dëgg la.
Xamoo fu mu ko jàpp. Xëy na jàpp na ko foo xam ne moo gën a mokk ñi ci des ñëpp. Kii daa mënoon a togg, mën a togg, mën a togg, kii mën a sañse, mën a sañse, mën a sañse ba nga xam ne maara day taali. Kii mën a toilette toilette ba nga xam ne maara day taali. Kenn ki nag moom boot doomam ak toog, lijjantiwul dara, toppatawul dara, deful lenn. Foo ko fekk ma nga ca ndeyi waaja, ma nga ca mbokki waaja, ma nga ca buntu kër ga, boot doomam di wure ak a tam nekk fa moom, lijjantiwul, xamul lu géej gii riir. Bis borom kër gi am gan.
Bu fi nettaliwaat.
Toggukat bi taxaw di togg.
Histoire forox bu ko fi nettaliwaat.
Daal di togg togg gu neex a neex a neex a neex.
Ci lakkal nañu de.
Nit ñi taxaw daal di yuuxu, daal ne ak a mën a togg. Kenn ki solu col goo xam ne bi nga ko fekkee saal bi da nga ko ne ki sa soxna, mu ne waaw, ñu ne ko kii jomb na la ndax rek mën a solu col gu rafet. Kenn ki mën a accueillir gan. Ban demee ba ñëpp ñibbi, gan ña ñu taxaw di gërëmaate, daal di gërëm ku nekk. Kenn ki taxaw ne ko nijaay, mu ne am, ne ko sama toggu démb gi, mu ne ko yaa fi mën. Kenn ki ne ko nijaay, sama col gi, mu ne ko ñëpp a ma ñee. Benn mujj bi toog ba si ak ne ko waa kële nag, mu ne ko kan, mu ne ko kay, mu ne ko bu negeen ci tey kooku seen yoon nekku ci. Sama bunt bi su ma ko tëjee guddi ba bët set, li mu mën ci man yéen mënu leen ko.
Waa ji ñeenti jabar la am ki ngay wax ni.
Waaw, mu ne ko fi ma toll sama bunt bi su ma ko nee ratt ba tëj ko ba keroog bët di set, du ma yàkkamti bët set. Li mu mën ci man mënu leen ko ci man, mënu leen ko ci man.
Kooku diine mayu ko sax mu wax loolu.
Ah, lan moo tax tanu laaj ko?
Buñ ko laajee rek da nga war a tontu.
Ah waaw.
Sa jabar yëpp taxaw.
Waaw.
Ana
Ku nekk yaa ko laaj. Waaw, dañuy laaj kay, ku laaj ñu tontu la. Du ustaas dafa taxaw fii laaj. Ustaas boobu diineem laaj na ko, mu lim ma laaj keroog mu laaj ma ko.
Oustaz Birama dootu ko defati.
Waaw. Waaye man li ma ko laaj rek laaju ma ko dara. Man dama koo laaj loo xam ne bam histoire sax la ko ma so laaj na ma ba ne ko waaw, loolu de am na. Mës naa xeex ca biir kër ga, sunu kër, ba am ci histoire ba dem ca kaso, loolu am na. Régisseur ba ma nekkuloon bëgg ma lool, yax yi jéey mi ngi dëkkoon Ndar. 3 weer la woon ndax dafa amoon cause de blessure volontaire. Mu ne ma ne ko waa yow ba nga juddoo ba fer am soow ba doon ab parental, Ba doon waxambaane, ba jàng fi alxuraan, ba wàcc, ba dem ba am fi ay téere, am fi ay di jaar, ëlbatiku doonu ustaas tey naan yàlla nee na ak yonent bi nee na, di fanaan ci ay tànt ba bët set. Ndax mosoo fee ñam jigéen joo xam ne ci anam, waaw, ndax mosoo fee ñam jigéen joo xam ne ci anam yoo xam ne alxeyri jibut.
D'accord papa, léegi bàyyi ma dem ci Prosper
Loolu laa ko laaj.
Ci plateau bi.
mu daal di introduire moom itam.
Nga ne?
Ci plateau bi.
Nga ne lan? Waxal bu baax, ñii ñoo lay dégg.
Ba xam ci plateau bi nga ko laaj.
Moom fan la ma ko laajee?
Da nga fayu.
Dama
Fayu.
lan mooy fayu?
Baax na, baax na père.
Yow ñii doon lay xeeb de.
Père.
Ñi nga jàkkaar lool.
Yow ñi question bi nga posé baax na.
Non, parce que doon naan tu poses mal tes questions.
Baaxul. Non mais question bi nga posé baaxul nag.
Mais moom bi mu posé baax na.
Baaxul.
Moom.
Baaxul.
Waaw.
Mais du lum la posé rek da nga ko war a posé waat.
Waaw.
Je suis désolée.
Ah nun nan laa war a def?
Waaw,
Nan laa war a def?
Bàyyi mu seet.
d'accord, c'est bon.
Ma bàyyi mu sedd.
Waaw.
Yow c'est idée. Les idées ne sont pas les mêmes.
Léegi papa, maa ngi dem ci Prosper mu wax ma moom itamit lan lay xalaat
Mais tontuwul ba tey.
Te tontu.
distance dans le couple à l'épreuve de la routine.
Ah? Ah?
Prosper Dieye.
Merci beaucoup, madame Diallo.
Naafiq.
Ñu ngi waxtaanee lu complexe, ah.
Bah oui.
Sérieusement. Li tax mu complexe mooy d'abord je vais commencer par essayer de faire comprendre ce que c'est que la routine, n'est-ce pas, qui est définie comme étant la manière d'agir ou de penser qui ne varie pas, n'est-ce pas, en général. La façon de penser ou d'agir qui ne varie pas, n'est-ce pas, qui est répétitif, exactement.
Répétitif.
Donc mu nekk loo xam ne man jàpp naa ne baaxul ci lu bari, mais plus particulièrement ci couple, parce que effectivement la routine, man ni ma ko comprendre, mën naa rey mbëggeel, te mbëggeel bu deewee ñaari way dentante yi s'orienté. Mais peut-être fenn rek laa ci appesantir, mooy buñ nee routine rek dañ koy jël daal koy gàll ku jigéen ki nga xam ne moom mooy am habitude, moom mooy ku jigéen ki.
Maa la ko wax.
Malheureusement, te foofu la couac bi nekk, parce que quand on parle de routine dans un couple, automatiquement on passe à la femme.
On pense à la femme.
La preuve, dégg nga papa ni mu introduire léegi, benn col ngay sol, benn togg ngay togg, benn xet ngay xeeñ, benn façon ngay waxee. Waaw, benn doxalin ngay doxalee.
Nenn ngay do wenn doxalin ngay doxee.
Mais foofu la débat bi nekk exactement, foofu la problème bi nekk exactement.
Indexé jigéen ñi.
Parce que dans un couple, autant jigéen gi war nay def preuve d'imagination ou d'inspiration même, j'allais dire, autant war na aussi ku góor ki.
Ouais.
Parce que boo nee routine ci couple, autant ku jigéen ki mi ngi xeex moom pour mu bañ a am routine, mais autant que góor ki aussi dafa war a xeex pour bañ a am routine, parce que routine plus routine mooy nekk égal deux routines. Mais boo bàyyee yow sa bos moom muy góorgóorlu, yow yaa ngi routine ba tey. Et boo ko mënee reprocher moom routine, war moom mu war laa fekk ci gaam boo xam ne yow routine woo. Et quand je dis ça, mooy jàpp naa ne jabar war naa mën heure bu sox bu heure bu, comment dirais-je, bon, je dis pas heure bu nekk, au moins une fois par semaine muy jël tànk jëkkëram xooj, par exemple, juste pour donner un exemple, defar, nettoyer, pédicure, manucure, diw karité, ainsi de suite. Mais ñàkk routine boobu aussi dafay bëgg tey nag, tey nga ne ko: ah madame, tey moom maa la koy defaral, da lay di gën a jege. Tey moom amul problème, maay tàngal ndox, maay dugal say tànk, maa lay defaral, maa lay def nii, maa lay def daa, donte sax doo ko def comme na ko salon yee defee, mais par le simple fait que mu jàpp ne effectivement lii kat kooku koo bëggul doo ko defar rek, ça fait vivre, dafa am lu muy yee day, ça réveille l'amour.
Ah.
C'est extrêmement important. Deuxième bi, man dama koy appesantiru effectivement ci góor ñi, parce que souvent couac bi fa lay ëppee. Damay wax ne rupture ci routine yegg na ci mata ba tey nga gaare sa oto, wax sa waa kër, sa jabar, say doom: tey on va au resto, du ñu añee ci kër gi, du ñu reeree ci kër gi.
Waaw.
Changer de milieu, changer gisin, changer waxin, changer lekkin, changer defin, changer lépp. Xale yi gën a jege seen baay, jabar gën a jege jëkkër.
Ci ñi ko am.
Absolument. Mais ci ñi ko am. Mais li may wax mooy dama gëm ne ku xeebul sa nguur di buur.
Ñi ko amut a ëpp ñi ko am.
Gaare oto bi ne njaboot gi dugg leen.
Waaye ku ne am na loo am.
Waaw.
Ku ne am na loo am.
Waaw.
Te ku nekk mën ngaa sukkandiku yow ci li nga am yow pour def rupture.
Mën nga noos ci li nga am. Dëgg la.
Waaw, mais fi nga waxee rek laa tontoo. Gaare oto bi, gaare oto bi ne dugg leen dem resto.
Waaw, fi nga waxee moo toog. Non, je suis d'accord avec toi.
Waaw. Ànd ak njaboot gi ak ñëpp dem ñàkk fa 10 000.
Dama ne non, yow yaa tudd ay junni.
Aha kay, resto.
Man tudduguma.
Ah, resto caaxaan du fa dugg de.
Routine, on dañuy casser routine bi ah.
Man tudduguma junni.
On y va, Prosper.
Waaw.
Man tudduguma junni, dama ne même bu même.
Resto 1000, 2000 du fa dugg de.
Non, papa, du resto yëpp, resto bu nekk daal ku am na lu fay dem.
Dama ne resto junni, resto Ndakaaru 1000 du fa dugg, 2000 du fa dugg.
Papa, am na ñoo xam ne bu ñu demee tànganaa sax dañuy noos, nañu arrêté ñu dem.
Ah, dem tàng na, déedéet.
Waaw, c'est-à-dire man li may wax, c'est beaucoup plus profond que ça.
Man it li ma lay wax lu am la, de ko seet ci ñi ko am.
Parce que damay wax ne encore une fois, même ñi Yàlla nattoo néew doole ba li ñuy lekk mbaxal ëpp li ñuy lekk sax ginaar wala yàpp, bokk na ci casser la routine ne suñu mbaxal mi tey jii dañuy ànd ak waa kër gi yëpp dox ba en bordure de mer, fa la ñuy lal lekkee ko fa.
Ci ñi ko am. Waaw. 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 Waaw.
Lekkee fa sunu mbaxal.
Oh, mbaxal mi ñu daan lekkee ci kër gi depuis 10 ans, depuis un an, depuis 6 mois, tey jii sawaay mu naa mu ne ko na suul bi bëri, na bëggëj bi bëri, na comment dirais
Macaat macaat.
na macaat bi bëri. Tey jii xale yeeg ñëpp, on va faire les sampa, dañ koy lekkee en bordure de mer.
Boobu day fekk nga tal ko rek.
Boo talul mbaxal, lan ngay tal? Xanaa kon yow kuy sukkuraan nga may wax.
Et c'est pas coûteux.
Waxuma tal ba dafa am ñu ko amul.
Et c'est pas coûteux, ça ne coûte.
Dama ne am non ko amul mbaxal.
Waaw, am na ñu ko amul wala suñ ko amee taluñu ko.
Mbaxal.
Dañoo bësoon.
Mbaxal.
Waaw, mais talu ñuy jël ay mbaxal di ko togg di yóbbu ay géej di toog ci ay place ak di lekk.
Waaw, exactement, c'est ça le danger, exactement.
Waaw, donc ko talu.
Lan nga nekk ak sa njaboot ba ñàkk koo tal?
Papa, loolu mooy casser routine bi nag.
Waaw, donc ko talu.
Kase exactement.
Ni nga ko bëggee sa jabar, noonu la ko sa soxna soxlee ci yow.
Waaw.
Exactement.
Ay ca, on continue.
Foofu laay waxee man.
C'est intéressant.
Dama ne pour c'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy.
Mais ñoom père xamuñu routine.
Déedéet, xamuñu loolu de.
Lim fi wax yëpp xam na routine de, lim bëgg ci jigéen ñi
Non,
Déedéet, déedéet.
ñëpp.
da comprendre
Continuer.
Non, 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 xamuñu ko.
na ko, xam na ce que c'est, mais ñoom ay routine tënku leen.
Déedéet, déedéet, tënkuñu
Routine
Daañu ci ñëwaat
de.
tënku leen.
léegi.
C'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy, c'est-à-dire casser la routine nekkul ci am-am.
Routine. Ah, loo wax? Gaare oto bi ne nan dem resto.
Wax
Exemple, exemple la
Am waxul loolu.
naa mbaxal.
rek,
Exemple la rek.
Am waxul loolu.
exemple.
Wax naa mbaxal.
Dugal feneen fu du lekk boog ndax ñu
Ah,
Non, wax naa mbaxal.
génn ci xaalis bi.
Tasa joxal yeneen exemple.
Non, fi ma njëkk a dugg sànq ndax ma déggul.
gaare oto bi ne dugal dem resto.
Dama ne casser la routine yegg na ba ci monsieur Dieye wàcc ne madame, mu ne ko préparer ma lépp, tey maa lay raxasal say tànk. Fa laa njëkkee.
Du ñëpp am resto de.
Fa laa njëkkee lé, fa laa njëkkee. Xanaa kay moom li mu bëgg a dégg lay dégg. Foofu laa njëkkee man. Loolu j'ai fait et geste la. Mu ne am-am, ma ne restaurant, mu ne am-am, ma ne mbaxal.
Waaw. Li nga wax kat am lay fekk.
Parce que en réalité
Gaare oto bi ne gune yi dugg leen resto.
du li ngay lekk, du li ngay lekk mooy routine bi.
Resto
C'est le cadre.
Et c'est le cadre exactement.
ba koy jëlee.
Oui.
Tu comprends ce que je veux dire?
Bien sûr.
Donc
Yow waxuma yow soo sañoon loolu toujours nga dem resto.
Non, waaw, ayca.
Yow soo sañoon nga noos yi. Yow koo noos ngay wër yow.
ma wax ne effectivement man bokk naa ci ñi gëm ne.
Yow ab nooskat ngay wër. Yow noos nga soxla.
Safia,
Mata massa.
Waaw,
Safia teel père de.
Waaw, baal ko rek.
noos la soxla kay.
Non, bëgguma am ak moom benn problème.
Moom lay wër. Waaw.
Yow dañu ma ànd resto.
Bëkk néegu buuse saam bi jar na ko lay wax. Waaw.
Lan?
Bëkk néegu buuse saam bi jar na ko lay wax ci nag wi. Bëkk néegu buuse koo xam ne lekk resto su gisee
Dañu ma ànd resto.
Doo bàyyi
Dama ne yow
kuy dudd
kii.
déedéet, day yomb trop.
resto moom lay àndal.
Lu tax moom lu ko neex wax?
Waaw, day yomb kay.
Yow danga ma mës a fekk resto.
Yow koo noosal ngay wut.
Sa casquette ak sa koppati.
Dama waaw.
Bu ma yëngal ci plateau bi, s'il te plaît. Merci
Ayca.
Ba kii fu mu noosee lay wut.
Prosper, continue.
Donc man ma wax ne effectivement bokk naa.
Mata, bàyyi papa.
Man mayuma ko dara de. Fu mu noosee lay wut te negal bëgg ubbi téléphone yi.
Ayca.
Moo tax muy jàppale ki nga xam ne nooskat bii nga xam ne nee na day gaare oto bi dugal leen ci dem resto. Ah, loolu kat dafa neex, ñëpp a ko bëgg.
Jéy, demal.
Man bokk naa ci gëm ñi gëm ne routine day yàq ci biir couple.
Ah,
Man gëm naa loolu man.
daa fekk nga am ko rek.
Gëm naa ne routine bokk ci ñi nga xam ne dafay yàq couple, daf leen di s'orienter, n'est-ce pas?
Dëgg la. C'est vrai.
Certes, comme ni ma wax, boo nee routine au Sénégal rek dañuy jàpp ne ku jigéen ki la war, mais noonu la waree aussi ku góor ki pour casser effectivement cette routine là.
Aha. Sur tous les plans.
Loolu laa gëm sur tous les plans. J'ai commencé d'abord par faire la démonstration ci tey toujours moo la daan raxasal say tànk.
Ah,
Tey jii effectivement nga mën nga ko war ko mën a defal.
ñi ay nooskat nag, ay nooskat nañ yor.
Gisuma si ngaañ. Ma wax ne encore une fois, n'est-ce pas, aller au resto ou gàddu sa mbaxal, changer cadre bi ngeen koy rekkee sax bokk na ci effectivement casser la routine.
Doona nam noos.
Donc daal li ma bëgg a wax mooy, pour ne pas trop monopoliser la parole, ni mu waree ci jigéen ki pour mu war ko def défi, noonu la waree ci góor pour mu war ko mën def défi, n'est-ce pas?
Waaw, noos nanu nam.
Loolu aussi bokk na ci li nga xam ne gëm naa ne ñaari couple, ñaari way dencante yépp ñoo war a jàpp ci def ko défi boo xam ne dañ naan effectivement lii kat il faut mu am rupture, il faut mu am surprise, il faut mu am cassure, il faut mu am inspiration pour di ko suuxat. Maanaam li ma bëgg a wax mooy couple dafa mel ne garab.
Comme une fleur.
C'est comme une fleur, exactement. Da ngay taaye, da ngay arrosé, da ngay désherber pour moom muy mën di suuxat. Loolu laa gëm. Mais il faut qu'on enlève dans nos têtes que cassure routine ci
Def engrais.
Jigéen.
couple jigéen rek la war ci ay feemam, ci façon am, ci doxinam, ci léppam. Noonu la waree góor gi exactement ci ay surprise yoo xam ne daf koy jagleel jabaram, jagleel ko ay doomam pour que la famille vive, s'épanouisse.
Góor gi nu muy feemoo? Nu muy feemoo?
Jox mais père, fooy déggee?
Moo la gën a xam fem.
Dama lay laaj, maanaam wax nga feemu jigéen ji ak yooyu, ma ne góor gi mu feemu ci ban anam?
Wax naa la sànq ne la
Xanaa ko yor sa njaboot kay bi waxaale seen wayjur, ñu ne alxeyri nga dugal ca sa alal ci boppam, xanaa bañoo leen.
xaaral. Waaw. Waaw. Déedéet.
On parle pas de bañ la.
Léegi lan la yow, lan nga tuddee kii, lan nga tuddee moom, lu mu tuddee feemu?
Bàyyil ma bàyyil ma tontu la.
Gan feemu? Ku yor sa soxna, am ak moom ak njaboot, ngeen jóg ba kii la, lan nga cay toppati daw di bomb ay tànk ak di kii ak yooyu?
Bàyyil ma tontu la. Waaw.
Waaw, parce que yow am nga ko rek, sa soxna la rek, mi ngi sa
Ah
Waaw.
kër rek.
waaw.
Yow lu la neex nekk ak moom.
Ça ne fait pas plaisir, ça.
Ci na neex nekkee mooy xeexoo, xuloowoo def.
Non, il faut séduire sa femme. Il faut séduire sa femme.
Séduire mooy lan? Am na ñu déggul tubaab de. Séduire mooy waaw, ba mu ñëw, waaw.
Mooy ni ngay def ba labat sa soxna ba mu gis la, bëgg la. Bu ñëwee ci kër gi tam da nga ko war a continuer ndax mbëggeel gi di gën a continuer, di gën di ngande.
Ci kaw nga tal ko, xanaa boobu doo wuti lu mu lekk wala lu mu naan.
Waaw, ban rapport
Ba nga koy nopp taloo.
Waaw, mais yow père, xanaa ay wala kaana ngay wax yow.
la am?
Yow xanaa ñaanaloo nit ñi jàmm.
Waxuma wala kaana. Góor gu nekk war ngaa tal.
Waaw.
Man de li ma leen di digal yéen góor jigéen ñi, góor gu ngeen gis muy toilette guddeeg bëccëg, dara du ko takk, bant du ko takk, du faste xànc ak moroom ma na benn bricole sax du ko def ci kër gi, attanul ak matt mënu koo yëkkati, mënta def dara. Góor day liggéey.
Jullit day set.
D'accord.
Non, on ne dit pas le contraire.
Jullit day set de.
Dieye, merci. Ma dem ci Seck balaa may ñëw ci Mata.
Waaw, waaw, li may wax xam nañ ko.
On n'a rien à voir. Góor day liggéey, évidemment.
Waaw, góor day liggéey.
Évidemment. Ñëpp d'accord nañ ci.
Waaw, góor day liggéey.
Waaw, góor daa war a tilim wala?
Waaw, waaye fu la fekk yaa ngi épilé wu, yaa ngi dagg ay we, di ëlbati kuy dem ci salon yi ñu lay lelil, di xoos say tànk, nga
Père dafa neex. Ah mais ouais,
Waaw.
jaaxaan di aj say ki.
set moom bokkul dara ak li ngay wax nii.
Waaw, bokkul lan?
Mais set si jaamu Yàlla la bokk.
Set bokkul dara ak li ngay wax nii.
Dama ne dama ne góor guy liggéey di xëy di yendu ci ab safo,
Il faut ñu bomb kanam yi,
Waaw.
di dóor suba ba ngoon, dóor ut wàccee ñeenti miir yi, xamale ma ñii nekk fee di tàpp une tonne soog a wàcc,
tànk yeeg.
Waaw.
ñii nekk fii nekk ci ferraillage bi nga xam ne dinañu xëy dinañ takk ay lu war a mat ay 200 mètres linéaires de fer, griffé ko, indi ko.
Papa, maa ngi ñëwaat.
Xam nga ne ñooñu talu nu faa nekk di xoos ay tànk.
Maa ngi ñëwaat ci yow Mata, dinaa ñëwaat ci yow.
Talu nu doo nangu, doo nangu demal.
Seck, Seck.
Non, duñ ko nangu kay.
Waaye ndigal ba du ubbi téléphone yi.
Waaw, mais bàyyi nañu, bàyyi ñeneen ñu introduire.
Dafa am góor ñu ko tal.
Seck, ñu bàyyi la yow itam nga introduire.
Yéen tubaab ngeen di wax.
Su nee routine mooy li nga xam ne xam nga mën nga sëy ak nit 30 ans, 40 ans, 50 ans, ngay vivre ak moom chaque jour.
Fi ngeen dugg ak man laa dugg ak yéen de. Ana góor ak toilette?
C'est une question: est-ce que loolu mën na andi ay problème ci couple?
Ba xanaa doo wuti lu njaboot gi lekk.
Waaw, xam nga ginnaaw bi ñu nuyee ñëpp, lambi benn feem du yàgg.
Lambi benn fem.
Waaw, ndax xam nga la mbër ma bëri da nga ko ca karkara rek mu def ko nga ko ca pette ci suuf.
Dëgg la.